Ree ba
Yaa ko bëgg de.
Yow ñëwoo ci ñële, ñëw ci ñii. Jërëjëf Ibra Samb, yàlla na yàlla wéral baat bi. Ñëpp bég nañu, taalibe yëpp a ngi bànneexu ci guddi gi. Et pourtant commencé guñu, lii ab nuyoo la woon rek. Ñu njëkkee lee maay beeg Serigne Moustapha Seck mi nga xam ne ni ñëpp lay bégal. Toftal ci Ibra Samb mi nga xam ne ni moom boo ko xamul sax, boo ko déggee rek daanu. Loolu moo ñu dal tey. Marcel Diagne, borom jam ñaajo Lake City, moom dafa teel a bég te xam naa moom bu bégee rek nga bég. Donc moom ñu ngi koy ndokkeel bu baax ak kullu kudib taalibe. Nga dégg li nga xam ne ni Ibra Samb def na ko tey jii ci guddi gi. Bu leen fàtte, ñu ngi waaj nag jàkkaarloo ak Serigne Ahmed Khalifa Niass. At bu jot bokk na ci personnalité yi nga xam ne ni internautes yi ak téléspectateurs yi ñoo leen di plébiscité pour ñu nekk ganuk quartier général. Moo tax it yu inédit yi dañu ko ciy boole. Inspecteur Ndoye Bane laa njëkk bëgg laaj balaa ma leen di jël pour joxaat leen ci enveloppe bu ndimbal yi ñuy séddale tey, ban angle de traitement nga ñuy proposer pour ñu dem ci waxtaan bi ak Serigne Ahmed Khalifa Niass?
Waaw, merci beaucoup Pape Cheikh. Ñu lay sant di gërëm bu wax ci question bi, di nuyu sunu papa ji, sunu sëriñ bi, sunu kilifa ci Pire Sañoxor, ndax tey wax dëgg yàlla fu ñu gàmmoo geesu gis ko. Ñu koy ziar bu baax a baax. Xam nga Pape Cheikh, da ngay invité koo xam ni dama yaakaar ni Sénégalais yi bari xamuñu ko. Xam nga tey jii soo amee foo bokk ci wàllum diine, ñëpp xam ko, ñëpp xam nañ fi mu bokk ci wàllum diine. Nga fekkee jamonoy Senghor, fekk jamonoy Abdou Diouf, fekk bu Ablaye Wade, fekk bu Macky, ñu koy ñaanum yàgg fi. Kooku su toogee ci plateau bi, plateau bu riche la. Su fekkee ña fa nekk toog fa di ko poser question, su fekkee am nañ tuuti culture générale, suñ ko posé ñaari question rek, émission bi wàcc. Waaw, te yaakaar naa ni li may wax nii, ñi ma màgg ngi fi, ñi ko xam ñi ngi fi, xam nañ bu baax li ñuy wax. Mën nañoo def émission ci moom, digganteem ak Senghor rek, digganteem ak Ablaye Wade rek, digganteem ak Abdou Diouf, digganteem ak président Macky Sall, digganteem ak pays africain yi, digganteem ak lu bare bare ci réew mi, di laaj ko tamit ci di bàyyi ko Oustaz Assane mu laaj ko ci wàllum diine. Donc ku riche nga invité, diplomate nga invité, politicien nga invité, nitu diine nga invité.
Borom xam-xam.
Borom xam-xam nga invité. Donc fu la neex mën nga ko faa kupp. Voilà, su fekkee xam nga tuut ci àdduna daal, émission bu riche nga nar a def fii.
Mu ngoog. Kon defe naa balaa ñu koy tàmbali, mën nañu nuyoog moom, di suñu pap, di suñu xarit, di suñu sëriñ, Sëriñ Ahmed Khalifa Niass. Ñu ngi lay nuyu, di la ndokkeel. Sénégalais yaa ngi xaarandi waxtaan wi ñu nas fas yéene koo am ak yow ci kanam tuuti, waaye dañoo bëggoon tàmbaleeg nuyoo bi laataa ñuy dugg ci yeneen i mbir yoo xam ne ni itam mën naa soxal sénégalais yi ci quartier général bi. Waaye jox la sa wàccuwaay, bég lool ndax at bu jot ñëppay xaar sa jaar ci quartier général. Yoon la ndax nit ku riche ki nga doon ci li inspecteur Ndoye Bane wax, xam-xam wi ak ki nga doon, sénégalais yi surtout ndaw ñi am cofeel bu mag bu ñu am ci yow. Moo tax ñu ni dañuy bég saa yu ñu la dee recevoir ci jotaay bi, ñu nuyu la, ziar la, jox la sa wàccuwaay, bàyyi la nga nuyoog sénégalais yi nga xam ne ni ñoo àndoon ak ñun tey ci Télévision Futurs Médias.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah Niass.
Maa ngi tàmbali ci massawu réew mi feebar bi nga xam ne yàlla daf ci fàttali boppam mbindeef yi ba xam ne ak lu mën a xew mooy yàlla, ndax yàlla gaare na oto yi te waxul ak chauffeur si, tëj nag restaurant yeeg hôtel yeeg cabaret yi te waxul ak seen syndicat dara.
Dëgg la de.
Lenn lu ne jaar na ko ci kon fa yokkoonam. Loolu nag dafay am téeméeri at bu ne ngir yàlla fàttali nit ñi boppam. Moo tax ñu di ko massawu ñépp, rawatina mbokki Sénégal yi nekk bitim réew. Di leen ndokkeel nag ci ñaari yëf yu bokk te bokkuñ. Benn bi ci weeru koor wi, ndax kaay xiif kaay mar kuñ ca ndokkeel mooy yool ba nga cay jëlee mooy dootoo xiif dootoo mar. Ak laylatul xadar bii nga xam ne Koor gi moomu ko, alxuraan ko moom, ndax ci la wàcc. Te alxuraan waxuma sax ñu waxal leen ci laay yi gaa yi di firi, waaye am na laay boo xam ne benn araf rek la, muy nuun.
Muy
Nuun.
Nuun.
Mooy N ci français, benn laaya la. Saat benn laaya la. Xaaf benn laaya la. Te ñetti araf yooyu bu ma ko jëloon bu ko firi danañ fi am 7 at te nuun gi du jeex.
Mën nañ fay yàgg. Dañoo war a xëdd.
Mais tey danaa leen jox benn cax, bu ñu duggee nag la ñuy xam ki may waxtaan kan la. Mooy nit koo xam ne Muhammad la tudd, yaayam tudd Aminatu, baayam tudd Abdoulaye, mu juddu altine, am téere bu mag boo xam ne moom rek ko am, dee altine.
Ci
Kan la? Da ngeen ko xam ba ma tàmbalee waxtaan.
Incha Allah. Jërëjëf Serigne Ahmed Khalifa Niass. Kontaan nañu. Moom nag bokk na ci personnalité yi gën a ëpp polémique, fu ñu jaar bàyyi trace. Moom bu coowee coow li bëri, bu coowul coow li bëri.
Waaw, dëgg la Pape.
Dañu tour de table rek commenté ci moom balaa ñuy tàmbali waxtaan beeg moom, ndax su fee ngi xaar aussi.
Dëgg la. Waaw, parce que en fait.
Déedéet, xam nga Pape Cheikh.
Waaw papa.
Am na loo xam ne jaaduwul. Xam nga yàlla dafa wone ñi dul yem mukk. Nee na laa tastawi zulumaatu wala nuur wala zill wala alxaruur. Yàlla mu ne leer ak lëndëm duñ leen tëkkale.
Dëgg la de.
Yàlla mu ne ker gu sedd ak naaj wu tàng duñ ko tëkkale.
Dëgg la.
Waaye wax dëgg yàlla, wax dëgg yàlla, wax dëgg yàlla, Macky Sall contre Sonko du dend.
Du benn.
Kenn du leen tëkkale.
Déedéet, waaye kooku leer ak lëndëm la. Waaw, leer ak lëndëm la.
Waaw, kon.
Waxoon naa ko fi daaw, am ñu mer, ma ne leen déet, dendale Sëñ Tuubaa ak keneen yàq wax la.
Mooy li ma wax léegi, foo jaar bàyyi fa coow.
Bàyyi leen loolu, buñ ko tëkkalee ndax nañ la. Waaw, nañ bàyyi boobu say kër réew mi fi mu ne nii. Yow Pape Cheikh Diallo professionnel nga, yaa ngi démontré. Mais am na ñoo xam ne dañ jël seen téléphone ne dañuy def ñoom itam xaw ma live, xaw ma kenn du ko yëg.
Dëgg la.
Dëgg la.
Looy nëbb boo wax leen ko. Réew mi dañoo war a bàyyi yooyu.
Kon du siiw.
Man Khalifa Niass sama baay ñaar rek la daan waxal ci Sénégal, sëñ Bamba ak Alaaji Malick, waxut ak keneen.
Kese.
Waaye xanaa kon boo jëlee li xale bi mbegg di wax ay xur da bëgg yooyu, wax dëgg yàlla nag wax ak doomi Khalifa Niass wàcc na leen nag.
Wallaay wallaay.
Dëgg la.
Waaw.
Ndax Khalifa Niass sama jàngal nag, te moom rek moo doyoon sëñ Tuubaa ba mu koy bu ñëwee njaareem, mu dem wéet ak boromam, bàyyee ko ñu doon jàng téere yi, ne ko fi ñu yemoon rek nga wéy ak ñoom, bu ma ñëwee fa nga yemoon ak rek ma continuer ak ñoom. Amaa ñi nag ñiy jàng li nga xam ne néewul ci téere nañ ma xaar ba ma delsi. Waaw, li ñuy jàng te néewul ci téere moom rek moo ko mën a wax. Danañ dellu si parce que
Waaw.
bésu tey bu ma déggati kenn di wax dara Gana Messere, bu loolu na arrêté tey, rawatina di ko jaaree ci santu Ñas, déedéet, bu mu amati de, bàyyi leen jàmbur. Te it bu soobee yàlla kenn du ko mënal dara, garanti. Parce que ñii wax ne ñoom tiijaan lañ te kii du tiijaan, dañoo xamul dara ci tiijaan. Mais du Sëñ Tuubaa moo bind radiya anni sibtuka tiijaan yi. Cheikh Tidiane ci boppam moo bég ci man, teg ma, moo bég ci man, ànd ci li may def. In lim ci indi ci tawasul beneen sëriñ waxu ko fi Cheikh Tidiane nag, kenn ëppalewu ko Cheikh Tidiane. Kon bàyyi leen jàmbur, bàyyi leen jàmbur. Affaire bi murit ak tiijaan, Kawlax ak Tiwaawoon, Njaasaan, feneen, dañuy ñuy mot lent la, benn équipe la. Ji nga équipe bi, dugalkatu bal bi bu dugalee bal bi,
Gaa yi song.
Déedéet, kuy njëkk a kontaan mooy góol bale.
Ndeysaan.
Moom mooy njëkk a tëb.
Ñun ku dugal bal rek ñëpp kontaan nañ. Bal bi lislaam a koy dugal, bu ko dalee ñëpp ay tàccu, ñëpp ay bég. Waaye nekkul box boo xam ne tariixa bi ak tariixa bee la. Déedéet. Kër goo dem ku sa yaay aye ak toggam gu neex, yaag ñi seen yaay ayul yéen ci yem.
Dëgg la.
Lekk gu neex ñi koy lekk ñëpp ñoo ko bokk. Ñun nag dootuñu nangu ñu jël diine ji di ko foyee, jël ñu sell ñi di leen def ay mbëri làmb yoo xam ne dañ koy xuloo ko di woy sama sëriñ. Déedéet, ku ci am sëriñ ñëppay sa sëriñ, ku ci amul sëriñ amoo sëriñ. Wax bi jeex na, ñëwaguma nag ci waxtaan wi.
Mu ngoog.
Waaye dama ne.
Moom kay tàmbalee guñu sax.
Waaw, tàmbaleegul.
Waaw.
Kon nag demal.
Jeex na. Mu ngoog, ñu tour de table commenté balaa ñuy tàmbali, waaw.
Maa la bëgg.
Waaw Pape, donc ñu koy jox wàccuwaayam sëñ bi. Vraiment mu nekk plaisir pour quartier général, parce que je pense que mën nañu wax que ni bokk nañ ci ñi nga xam ne ci weeru koor bi ñoo njëkk a commencé waxtaan wi ak moom ba macha Allah moom ku ñëpp soxla la. Ba vraiment muy wër aussi ci Sénégal bi yëpp. Vraiment di wax di def ay waxtaan yu am solo. Donc ñu koy dalal, di ko dalal parce que kilifa la, boroom xam-xam la aussi, di ko interpeller si ay déclaration yoo xam ne war nañ ci mën a am ay jàngat. Parce que man taalibe Baay Laay bi, Seydina Limaamul Mahdiyu, bëgg naa ko laaj ay questions yoo xam ne bëgg naa mu tontu ma ci. En tant que taalibe Seydina Limaamu. Parce que diine bi moom du suñu ma xam-xam ndaw ndaw ndaw. Dañuy bëgg di laajte pour xam. Parce que ku nekk rek, je pense que fa nga toog.
Ay jullit lañu, ay doomi jullit lañu sax.
Waaw, doomi jullit, te ku nekk fa nga toog rek, je pense que sa gëm-gëm ak sa taxawaay, c'est unipersonnel. Te loolu yow rek la concerné. Donc je pense que am na ay questions yu am solo yu ñu mën a laaj ba nga xam ne day gën a tollale ak yemale diine bi, parce que à la fin de la journée ñun ñëpp ay jullit lañu. Donc ñun, pour que ñu mën a nekk à l'aise aussi, il faut, je pense que si déclaration yi ñu ciy mën a gis suñu bopp. Si ñu gisul suñu bopp, on est obligé ak responsabilité aussi poser ay questions yu am solo. Je pense que loolu moom mooy sama introduction en attendant ñuy dugg ci biir waxtaan bi.
Kii dafa mel ni feeñ na da joxu la Cheikhou Sarif mu màgg moo nekkoon.